Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jàngat. Jàngat bi nag dañ ko fas yéene jëmale ci Saint-Valentin. Saint-Valentin liñ ci fas yéene jàngat mooy ana fan la cosaanoo, muy fan la jóge. Baneen bi mooy ana nan la ci jullit bi war a taxawee. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ne at bu jot saa yuñ agsee ci 14 février dana am feet bu ñuy amal di ko tuddee feetu mbëggeel wala feetu ñiy bëggante, la fête de l'amour wala la fête des amoureux. Ñu gën koo miin ci Saint-Valentin. Ñu bari naan Saint-Valentin, Saint-Valentin, topp riir bi rek ak mumbaay bi nit ñiy wax, ñuy waxandoog ñoom, alors que boo leen laajoon luy cosaanam duñ la ko mën a leeral. Kon loolu lañu fas yéene jàngat bu soobee Yàlla. Mbokk yi, Saint-Valentin fan la cosaanoo? Loolu day ay wax yu bari ñëw na ci, waaye ay wuute yu bari itam am na ci, ndax laata ñuy def jàngat bi gëstu nañ ci, liir nañ ñu bari ñu ci bind, déglu nañ ñu bari ñoo xam ne itam wax nañ ci, waaye li ñu gis daal mooy wuute ya bari na lool. Moo tax ñu bëgg rek tënk, dañuy résumé incha allahu rabbi, daal di gën a focaliser wu ci ñetti version, ci trois versions, ndax doo xam ban version moo gën a authentique, ndax histoire dafa ànd ak i wuute. Mbokk yi, kon ñu dem commencé ci première version bi. Première version bi dañuy wax ne Saint-Valentin feet la goo xam ne ma nga juddoo ca Italie, ca Rome, jamono ja nga xam ne ay César ñoo fa doon nekk, mooy li ngeen di wax Qaysar al Qoyosiro, nga xam ne dañu nekkoon ay buur yoo xam ne dañ daan toog di jaay doole nit ñi, di wane nii lañ tollu, di imposer seeni autorité, maanaam ay dictateur daal lañu doonoon. Léegi nag ci atu 270 di yemook troisième siècle bi, amoon na benn César bu nekkoon ca Rome, ñu ko doon wax Claude II. Claude II boobu ñu ngi ko gënoon a miin ci turu Claude le Cruel. Claude le Cruel ci at bii ñu leen waxoon muy atu 270, nekk deuxième moitié ci troisième siècle bi, da doon amal benn campagne de recrutement, di jël ay ndaw pour ñu dugg ci armée bi, pour ñu solu nekk ay soldats. Waaye booba ndaw ñi sawaruñ ci woon. Moom Claude nag muy gëstu lan moo tax ndaw ñi daal sawaruñu ci solu nekk ay soldat. Bi mu gëstoo, li mu gis mooy ndaw ñi li leen gàllankoor mooy yittey njaboot, ndax takk nañ ay soxna, am ay doom, am ay charge yu leen war seen diggante ak seeni soxna ak seen diggante ak seeni doom. Looloo tax seen xel dalatut ci ñuy dugg ci wàllu armée, ndax su boobaa dañuy tumurankeel seen bopp, tumurankeel itam seeni soxna ak seeni doom. Léegi nag Claude ne ah, ginnaaw daal ñii nanguwuñ maa xeexal te li leen gàllankoor mooy yittey njaboot, léegi liy waral njaboot loolu laa fiy jëlee. Ci la nag Claude jël benn décision ne day interdire wàllu mariage, maanaam day tere wàllum takk soxna, bu fi kenn takkati soxna, ngir lan? Mu am nag ay soldats yu ko mën a xeexal, mu mën a sauvegarder pouvoir am, mu mën a étendre itam ay territoire yi nga xam ne moom la dominer, ndax ñoom loolu rek lañ bëggoon, di conquérir ay dëkk, di yaatal seenu kilifteef. Waaye nag bi mu teree wàllu sëy bi, jamono jooju amoon na benn prêtre chrétien boo xam ne ñu ngi ko doon tuddee Saint Valentin. Turam dëgg nag mooy Valentin, mais Saint turu màggal la. Bu dee ci arab dañ naan Qiddiis Valentine. Mi ngi mel ni ci suñu dëkk bi ni ñu màggale ni daan ay sëriñ beeg ay cheikh beeg yu mel noonu. Léegi kilifa chrétien am na fooy toll rek dañ lay tuddee, da ngay nekk saint. Kon Valentin la woon, waaye li mu nekkoon kilifa moo tax ñu ko doon màggal naan ko Saint Valentin, muy Qiddiis Valentine. Valentin boobu nag dane waaw, Claude mii da leen di jaay doole, yéen ngeen am droit ci am soxna, yéen góor ñi, yéen jigéen ñi ngeen am droit itam ci am borom kër. Mu ne da leen di privé droit boobu, da leen di xañ droit boobu. Droit boobu mu leen di xañ nag, man mii maa leen koy may. Kon nag ku ci gisati kum bëgg na ñëw ci man, ma làqatu may la ko ngeen sëy, te Claude du ci xam dara. Léegi nag Moom Valentin muy làqatu di maye ay mariage, di maye ay sëy, di nouer ay mariage, waaye nag clandestinement. Da ko doon def ci loo xam ne da doon jàdd yoon ca yoon wa Claude tëraloon. Léegi nag dañuy wax ne lu taw a xam dafa yàggul, ñu dem ba si yàgg Claude yëg ne Valentin bii nag mooy xëtt ndigalam. Ci noonu la Claude jàppaloo Valentin. Bi mu ko jàppaloo, mu ne ko: "Ah, yow may tere ku fi takk sëy, ngay làqatu ne faalewoo ma, ne da nga mayante ñi bëggante force, kon nag yow duutoo ko defati." Ci noonu la ko teg li ñuy wax peine de mort. Peine de mort la ko teg, waaye en attendant muy exécuter peine bi, da koo tëjoon ci prison bi. Maanaam Claude dafa tëjlu Valentin ci prison bi. Waaye moom Valentin bi nga ko tëjloo ci prison bi, jamono jooju gisante na fa ak benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen boobu sax dañuy wax ne doomu gardien wu prison bi la. Waaye nag ñoom ñaar dañoo bëggante woon, dañoo bëggante woon. Bëggeel moom fu ne lay dikkee. Fekk nag xale bu jigéen bi dafa silmaxa woon, maanaam aveugle la woon. Moom Valentin benn bis mu yërëm xale bu jigéen bi ci ni ay bëtam muuroo gisul, ci la ko woo rek ñaanal ko ci kàttanu Yàlla. Xale bu jigéen bi commencé di xool, silmaxa gim defoon daal di daj, léegi nekkatul aveugle, day gis comme ñépp. Dañuy wax ne nag Valentin, laata ñu koy faat, laata ñuy wéyal peine de mort bi, am na texte boo xam ne bindoon na ko xale bu jigéen boobu muy doomu gardien bi. Bi mu ko bindee, nee nañ fa mu jeexale mooy "Signé ton Valentin". Texte boobu nag am na ñu ne texte mbëggeel la, da ci doon fësal cofeelam ci xale bu jigéen bi. Am ñu ne da ko doon tàggu, di ko wax ne ñi ngi may bëgg a faat, maa ngi lay tàggu. Waaye nag la mu jeexale mooy "Signé ton Valentin". Ñu ne ah, loolu nag c'est une parole douce, maanaam kàddu gu neex la, kàddu goo xam ne daal dañ ciy dégg góor gu bëgg jigéen di ko bégal ci ay wax. Loolu ñun xam nañ ko bu baax a baax. Alors ñu ne Valentin boobu, Saint Valentin, ñi ngi ko faat ci jouru 14 février. Bii daal moo gën a siiw ci nettali yi. Ñu ne nag looloo tax ñu jël 14 février jagleel ko bisu mbëggeel, ngir lan? Delloo njukkal, rendre hommage Saint Valentin boobu nga xam ne moo nekkoon soldat wu mbëggeel, moo nekkoon li ñu tuddee le martyr de l'amour, moo doon xeexal mbëggeel ba ñu rey ko. Am na ñu ne nag ci atu 498, 498, jamono jooju ka nekkoon pape bi moo jëloon dogal ne 14 février daal nañu ko jagleel rek jouru mbëggeel, di ci feete ñi bëggante ci àdduna bi yépp. Ñu ne booba nag moom pape bi, bi muy jël dogal bi, xelam demoon na ci ñetti Valentin. Ku njëkk ki mooy Saint Valentin boobu nga xam ne moo jamonoonte woon ak Claude II, Claude le Cruel. Kooku bàyyi na ko xel. Ku ñaareel ki, nee nañ amoon na beneen Valentin boo xam ne mook Valentin bii jamonoonte woon ak Claude le Cruel, ñoom ñoo bokkoon benn jamono buñ doon dund. Kon boobu amoon na ñaari Valentin foofu nga xam ne moo nekkoon ca Rome, ca Italie. Loolu sax dañuy wax, kooku sax dañuy wax ne mooy Valentin évêque de Terni. Troisième Valentin bi nag nee nañ ci Afrique gii la fekkoon baax. Waaye lu mën a am daal, dañuy wax ne ñetti Valentin yépp dañ leen a rayoon ci lan? Xeex bu ñu doon xeexal mbëggeel. Te ñu ngi leen rayee ci 14 février. Moo tax ñu jël 14 février jagleel ko feet bi ñuy bi jëm ci wàllu mbëggeel. Kon pape bi nga xam ne moo fi nekkoon ci atu 498 moo jëloon décision, moo jëloon dogal ci ne nañu jël 14 février jagleel ko bis bi nga xam ne ci la ñuy feete mbëggeel. Kon mbokk yi, loolu mooy première version bi. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci deuxième version bi ci wàllu Saint-Valentin, fan la jógee. Am na ñu wax ne Saint-Valentin ci cosaan feetu ceddo la woon, feetu païen, feet païen la woon, muy feetu ceddo la woon. Ba léegi ñooñu dañuy wax ne mi ngi juddoo ca Rome, ndax ca Rome jamono jooju yàgg na lool, ndax lu jiitu Jésus Christ di feeñ, lu jiitu yonent Yàlla Isa di feeñ, nga xam ne ay ceddo rek ñoo nekkoon Rome, amoon na feet buñ doon amal. Feet boobu ñu ngi ko tuddee woon les Lupercales. Les Lupercales ñi ngi ko jagleeloon yàlla bi ñu doon tuddee Lupercus. Lupercus lañ ko doon tuddee.
Ñu ne yéeyaay yàlla jooju moo yore wàllum am doom bi, muy dieu de la fécondité, ndax ñoom ci seenug réer mënuñu woon a concevoir benn yàlla am di doxal àdduna bi. Dañuy jàpp ne comme ni ñu tuddee séparation des pouvoirs day am ci nguurug yàlla gi. Muy lan? Yàlla ji moo yore taw, yàlla ji moo yore feebar, yàlla ji moo yore wér, yàlla ji moo yore wërsëg, yàlla ji moo yore wàllu am doom. Ci noonu nag dañoo gëmoon ne yàlla ji ñu doon tuddee ñoom Lupercus moo yore wàllum am doom, muy dieu de la fécondité. Léegi nag yàlla jooju am na hommage buñ ko doon jagleel, fête buñ ko doon jagleel. Fête boobu moom lañ doon tuddee les Lupercales. Waaye lañ ca daan def ak a ñaaw, ndax saa yu musaana jot rek góor ñi dañuy sañse ba jekk, topp ci mbedd yi di wër. Fu ñu gisee xale bu jigéen rek jàpp ci loxoom, yóbbu ko fu leen neex, def ak moom lu leen neex, na ma yàlla baal. Am na ñoo xam ne dañ ne ci la Saint-Valentin juddoo, ndax bi ñuy créer Saint-Valentin dañ ne dañoo bëgg a wut fête bu ñuy jagleel mbëggeel. Ñu gëstu gis ne bis boobu amoon na, muy les Lupercales. Ñu ne fekk lu amoon ñu dundal ko moo gën a yomb créer sos lu amagul. Moo tax ñu ne au lieu que ñuy créer lu amagul, nañu dundal rek li nga xam ne jotoon naa am ba noppi. Mbokk yi, kon loolu mooy deuxième version bi. Gisoo lu ñaaw a ñaaw la, delluwaat ci mbirum kéefër, mbirum ceddo. Mbokk yi, ma ñëw ci troisième version bi. Troisième version bi dañu ne Saint-Valentin ma nga juddoo fële ca Angleterre. Fële ca Angleterre la juddoo. Ana nan la fa juddoo? Dañuy wax ne Angleterre amoon na lu ñu doon tuddee les prémices du printemps, wala li ñu daan tuddee saison des amours. Prémices du printemps nag mooy lan? Lu mat a leeral la. Ñoom dañu daan wax naan ca Angleterre buñ agsee ci 14 février daal, dañuy seetlu ne ci la picc yi di gën a am doom, ci la picc yi di ëpp lu ñuy jur ci 14 février. Naam nag dinañ jur ci yeneen mois yi wala yeneen jours yi, waaye 14 février daal ci la picc yi doon jur lu gën a bëri. Ñu ne ginnaaw ci la picc yi di jur lu gën a bëri, nañ ko jagleel feetu mbëggeel. Loolu itam wax dëgg yàlla ku yeewu doo ci bokk, ndax loo xam ne ci ay picc la jóge, jógewul ci doomu aadama, ci ay mala. Loolu ku am xel dëgg-dëgg xam ne doomu aadama la yàlla togg jëf, moom la yàlla doxloo mission, pas mala yi. Kon doo topp mariirandoo yi rek di feete li nga xam ne moo di Saint Valentin. Kon mbokk yi daal, bu ñu xoolee ñetti version yi, liñ ciy gis daal mooy ab jullit moom warta bokk ci Saint Valentin. Waaye dina ñëwaat ci Saint Valentin itam ay soppiku yu ci am, ndax biñ demee ba ci 19e siècle, Saint-Valentin am na beneen soppiku bu ci am, am na beneen essor bu mu jël, ndax ci lañu créer terme Valentin, maanaam kii naan ko moo Valentin, kii naan ma Valentine, maanaam góor ak jigéen suñ bëggantee, ku jigéen ki day wax góor gi moo Valentin, ku góor ki wax ku jigéen ki ma Valentine. Terme yooyu ci 19e siècle la juddoo, ak nag les messages doux, les paroles douces, muy wax yu neex yi nga xam ne góor ak jigéen buñ bëggantee kenn ku ne da koy wax sa moroom ngir di ko neexal, ngir di ko neexal. Terme yooyu daal ci 19e siècle la juddoo. Waaye mbokk yi, biñ demee ba 20e siècle, beneen changement itam daal di amaat ci Saint-Valentin. Changement boobu ci lan la jëm? Mu ngi jëm ci wàllu dañu ko jëlee ci caractère amitié, dimension wu amitié dañ ko ciy génne, daal di koy yemale ci dimension amour. Ndax Saint-Valentin bu njëkk au début dafa nekkoon fête boo xam ne mbëggeel ak xaritoo la, waaye bi ñu demee ba ci 20e siècle dañu ne fête bi daal xaritoo amatu ci yoon, fête bi daal 100% mbëggeel la. Ñu daal di créer nag li nga xam ne mooy ay carte de vœux ak yu ni mel. Mbokk yi, bu dee suñ jamono ji am na leneen lu yokkuwaat ci Saint-Valentin, muy beneen dimension, muy dimension économique. Dimension économique bi mooy danañ ci jaay ay carte de vœux ci lim bu bëree bëri. Nee nañ sax ay milliards yi milliards ci ay carte de vœux dinañ ko jaay ci Saint-Valentin bi. Rawatina nag jamonoy technologie, nga xam ne léegi jamonoy jokkoo la ak jamonoy internet ak connexion, nga xam ne appel yi ñu ciy def rek góor ak jigéen di wootente, kenn ku ne Di gën a confirmer sa moroom sa mbëggeel, waaye nag di envoyante ay photo, ay vidéo, ay vocal, ay texte, kenn ku ne di gën a dëggal, di gën a confirmer sa moroom mbëggeel. Lim leen di coûter rek ci ay dépenses ci wàllu ay crédit ak ay connexion rek, loola ci wàllu économie gars yi danañ ci gagné lu bëree bëri, capitaliste yi. Beneen bi itam mooy li ñuy jëndalante ci ay cadeau, ay fleur ki ay bracelet, ay bijoux, ay chaîne, kenn ku ne di ko jëndal sa moroom ngir bégal ko, ak yeneen ak yeneen. Waaye nag li may wax, suñ jamono ji moom daanaka mbëggeel dafa xaw a perdre valeur am, ndax ñun mbëggeel événementiel la, topp ay Saint-Valentin, mbëggeelu concept ak ay slogan, mbëggeelu ay fleur ak ay kàddu yoo xam ne daal doy na waar lool. Yàlla nag bu dee ci islaam diine yi bëggante la, waaye da koo tënk ci ay normes. Muy lan? Da ngay bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, bëgg sa diine. Koy bëgg nga bëgg ko ci cadre boobu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kon seen mbëggeel ci Yàlla ni ngeen koy wanee mooy na ngeen tënku ci alquran, tënku ci sunna, topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li mu indi ci ay enseignement ak i orientation. Bu ko defee ci principe boobu muy diine, alquran, sunna, Yàlla, yonent bi, ci la ñu war a bëggantee. Ndax bi yonent bi salaam daan wax naan tunkaxul mar'a li jamaliha wa li maaliha wa li diiniha wa li xasabiha aw kama qaal, dane fadfar bi daati diin taribat yadaak. Jigéen am na ñu koy takk ngir taar, am ñu koy takk ngir alal, am ñu koy takk ngir yax bu rëy, askan wi mu bokk, waaye am na ñu koy takk ngir diine. Waaye nee na yooyu yëpp nag takk ko ngir diineem moo gën. Kon delloowaat na ko ci wàllu principe ba. Waxoon na ne itam masalul muminina fi tawaddudihim wa taraxumihim wa tacaatufihim kamathalil jasadil waxid ida shtaka minhu cudwun tadaaca lahu saairu ljasadi bissahri wal xumma. Mu ne jullit ñi nañu roy rek yaram ci wàllu solidarité. Membre yi composé le corps humain, muy cër yi, loxo, tànk, bopp, ku ci feebar rek keneen ka da koy yëg. Ci misaal, loxo buy metti, bët ya day fanaanee xoole. Moo ne bët ya mettiwul demee, day solidariser, day jàppalante ak loxo boobu nga xam ne mooy metti. Alors kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Suñu sookulu mbëggeel daal nañu ko teg ci mbëggeelu principe boobu, ci mbëggeelu principe, te bañ koo teg ci ay concept ak ay slogan. Waaye mbëggeelu ay fleur, ay cœur, ay je t'aime, ay je t'adore, ay qui sème les fleurs récolte la tendresse, yooyu yëpp dañ koy wax, ak di roy ay artistes yu nekk ci milieu showbiz bi ak milieu cinématographique bi. Ñoom rek lañu roy, muy ñi nga xam ne ñooy waykat yi, li ñuy wane ci seen clip yi, ci ay col, ci ay xale bu jigéen ak bu góor ñuy lëngante, ci ay kàddu nga di ko seetaan ci série yi, ci téléfilm yi nga xam ne day prôné ay contre modèle, day prôné ay anti valeur. Booy roy ci ñooñu te ñooñu xamuñu luy mbëggeel, ndax mbëggeel goo xam ne ay concept, ay slogan, ay mon cœur ak ay sama aljana ak sama yëf ak ay sama paradis, sama amul bàyyi, ay mon paradise, ay yu mel noonu, terme yoo xam ne doo xam fu ñu koy jëlee. Nga xam ne dañuy dem ba dañu topp mouvance bi di ko wax nii. Da nga gis sax, Yàlla xam na ne jigéen di wax góor naan ko ay mon cœur ak mon paradis, sama àjjana, fekk bu koy wax sax bàyyiwu ci xel, da koy toppandoo. Kàddu la guy génn ci moom noonu rek spontanément, ndax yàgg na koy dégg. Waaye bu góor gi jàppee ne bu ko jigéen gi waxee mon cœur wala mon paradis bëgg na ko rek, Yàlla xam na ne day nax boppam, ndax lu muy roy la, du loo xam ne lu mu gëm la, mais dégg na ko ci benn série wala ci benn clip wala yooyu, mu koy toppandoo. Suñu maam yi, suñu yaay yi doon nañ bëggante mbëggeel gu sincère, te daawuñu génne seen mbëggeel ci place publique bi, seen intimité duñ ko génne ci place publique bi. Mais avec suñu série yi, suñu téléfilm yi, clip yi, dañuy exposer seen intimité ci place publique bi. Ñu bëree bëri jàpp nañ ne mbëggeel Mon cœur, sama aljanna, sama amul bàyyi, bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyee yow. Te ki koy wax nag, na ma Yàlla baal, am na nu muy demee sax parewul pour sëy ak yow. Am na nu muy demee, mon cœur jeeg, bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow, mi ngi koy wax, mi ngi la koy wax, di ko wax sa moroom, sa fukki moroom, sa fukki moroom, mi ngi leen koy wax. Waaw, am na nu muy demee bu la sëyalee, sëy bi du mat weer, ndax yéen fu ngeen di jàngee mbëggeel, ay diw mi génn ci série bi ak a jonge. Waaw, te lay wan ne jongewul, xamul luy mbëggeel, mooy ñiy génn ci série yi ak waykat yi ak fecckat yi, ku ci masa sëy daanaka ku ci gën a góorgóorlu mooy ku ci sëy 5 at, ndax seeni sëy daanaka du passé ay 3 mois mu tas. Xool leen li ma leen wax rek, waykat yi, fecckat yi, animateurs yi, animatrices yi, journalistes yi, ñi célèbre, célébrité yi, seenub sëy de daanaka bu yàggee ba yàgg mooy am na 5 ans, am na 5 ans mooy bu yàgg ba. Waaye dama Yàlla baal, seeni sëy moom ay 3 mois, ay maximum ay un an, 5 ans moom miracle la moom. Waaw, mais kooku bu fekkee jonge gi mu doon wane, loolu lu ñu leen programmé la rek, maanaam ay rôle yu ñu leen di jouer loola rek, mais du refléter seen vrai image. Kon bul jàngati mbëggeel ci ki ci téléfilm bi, bul jàngati mbëggeel ci ki ci série bi wala ki ci clip bi, waaye jàng ko ci suñu yaay yi, jàng ko ci suñu maam yi, waaye na basé wu ci diine. Kon mbokk yi, dama leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.